Dëkk bu sell bi di Touba, Cheikh Ahmadou Bamba moo ngi ko sanc ci atum 1888 ngir jaamu boromam. Bi mu fi nekkee ay at yu néew ci la sanc fii nga xam ne moom moo di Daaru Xuddoos, di këram gii.
Fii nag di Daaru Xuddoos bokk na ci barab yi Sëriñ Tuuba yi, ndax këram moo ko sanclul boppam dëkk fi. Ginnaaw boo xamante ni sanc na barab bee mu tëdd tey di Touba 1888, ñaari at mu sanc barab bi 1890, tudde ko Daaru Xuddus li rabbil alamina mursilu ahmada, di kër goo xamante ni ay xalawaatam muy wéetaay gi mu bëgg a wéet diggam ak boromam fii la koy defe. Kër goo xamante ni dëkk lu fi woon ñenn, moom da koo defoon rek ngir boppam. Ku fi mën a ñëw ci mag ñi mooy dala fee soxla, am lum la fiy def loo, soo paree delluwaat ci say yitte. Daana fi dugg xalwa moom ci jëmmi boppam ay fan yu takku, daana fi duggloo mag ñi itam ay xalawaat. Mel ni sëñ Daaru Xasan Njaay duggloo na ko fii xalwa, di ko seetloo yoon wi mu jëm ba xam moom lum ci gis diggam ak borom. Yooyu yëpp rek dafay wane ni sëñ bi moom tàggat na, samp na, formé na ay nit ñoo xam ne marala na nag seen borom ba suñ ko soxlaa xam fuñ koy jaar. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Ñu gis ni fii ci kër gi juróomi atam yu mujj yi li ëpp ci ay jataayam fii la ko daan defee. Fii itam ci kooruk 1312 muy bay sësin, ci laatikaaf bi mu doon def ci jàkk ji ci kanam la koy def, ñu naan ko jàkk yi sëñ Mbàkke Madina. Jàkk ji sëñ Mbàkke Madina da ko yeesalaat, waaye jàkk yi sëñ Tuubaa la. Jàkk yi itam kër gi da koo ëmboon, kër gi dafa rëyoon ba ëmb jàkka ji. Te bu ñu seetloo sax sëñ Tuubaa jàkkaam yëpp ci biir kër ga lay ne, fii la doon jullee waxtu yu juróom. Waaye nag bu dee weeru koor moom fukki fan yu mujj yi moom day tëju ci biir jàkka ji, mag ñi julli si ñëpp dañuy tollale ci biti. Boobu itam wax nañu sëñ Daaru Xasan Njaay mooy jiite, waaye sëñ bi moom day tollale, waaye ci biir la nekk.
Tukkib yoonu géej gi muy l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Daaru Xuddoos la lépp dooree, ndax fii ci jàkkaam ji nga xam ne moo nekkee ci Daaru Xuddoos fi la ko yonent bi salallaahu alayhi wa sallam feeñoo woon. Mu am lu mu sàkku woon, waaye yonent bi xamal ko ne ko la koy may natt yu métti lay doon yoo xam ni ba ca gën a tuuti day faat bakkan.
Ci fukki fan yu mujj yooyu yi ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ci jàkka ji, ànd ak ahlu badrin. Sëñ bi ne ay yaanan nag, nee na nelawut, du gént, du lum doon jenneer. Yonent bi ak ahlu badrin ñoo ñëw fekk ko ci biir barab boobu. Waaye sëñ bi nee na bayna xijaabin raqiq, nee na lu mel ni rideau moo dox sama diggante ak ñoom, muy rideau bu leer bu transparent boo xam ne da ngay jàkkaarloo ak ñoom waaye du ngeen mën a joxante loxo. Ñu ñuy waxante ci wax, moo tax mun salli wa sallim alal mukallim, loolu koo jàkkaarlool di wax ak moom lay. Sëñ bi nag bi mu xasee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badrin, mel na ni moom amatul jenn yitte, amatul benn xeememteef lu dul bokk rek ca ñooñee nga xamante ne mooy saxaaba yi dar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fu mu jëm jëme leen fa. Te loola nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko nag moom ñooñe la leen ko may mooy dañoo tuuroon deret, te duur deret moom jeex na ci lislaam, la ikraha fi diin. Waaye sëñ bi moom ni loolu rek la bëgg. Yonent bi dig ko fa dig bu rëy, mooy sa 40 at des na 3 weer, te xot bu samaan deesu ko am, deesu ko doon te amoo 40 at, danaa la ko mottali def la ko. Ndax daal xol cofeel gi nga am sa xol ñi nga jamonoonteel amu ci kenn ku la ciy seen, waaye lii nga bëgg moom diis na diisaay boo xamante ni ku ko musa laajit ñaari day wàññi ko rek wala mu jëlee ci loraange, te yéene mu la ko. Sëñ bi xamal ko ni ko daal roogi moom yoruma ko, newul ci sama loxo, waaye bu fekkente ni nii wóor na man sama ruu du ci des daal, li ci des sama jom àttan na ko. Loola yonent bi nangul ko ne kon nag da nga séentu ay nattu yu tar yu bare bare yoo xamante ni nii sa noonu jamono lañ lay boole, te nattu yi nag du ma la ci dimbale dara lu dul bu ci bëgg a ñëw danaa la ko yëgal rek.
Waaye nag faaw nga génn dëkk bi, ndax dëkk bi boo demee ca tarjumaan yi faw sëy ni xarasahallahu la sëñ bi wax, mooy Yàlla aar na ko ba pare, kon musiba du ko fekk. Nijaayam di sëñ Bousso bi itam ko am lijaaba la, te buñ tegee sëñ bi natt bi ci kanamam dana ko ñeewante, te bu ñaanee suñ borom teggi ko dana tax liggéey bi du mag. Sëñ bi nag li mu yoral boppam mooy ba ñu waree rek da ngaa di génn dëkk bi dem Mbàkke Bari ca Jolof. 17 fan yooyu ca diggu Tabaski nijaayam wàcc ab liggéey, mu jaar fi dem Mbàkke, dem jaale ji ko. Ñu ko jaale ba wàññi ko waat, delluwaat Mbàkke Bari ci Jolof. Ay weer yu néew la ca teg, ndax Tabaski, tam xarit, safar daal di teru. Ca 18 fan la daal di soobu ca biir liggéey ba. Muy doon liggéey bu tar, liggéey bu metti te yàgg, ndax 285 lañ ko teg. Mu dékk ko door door la ko digganteem ak boroomam ngir am rek lu mu doon sàkku ci suñ borom tabaaraka wa taala, te mooy rammu waa jamono.
Fii ci biir kër gi am na fi barab bu ñu naan bayti. Lenn ci bagaas yi Cheikh Ahmadou Bamba yi fii lañu ko denc.
Néeg bi nga xamante ni néeg sëriñ bi la, li ëpp ci ay bagaasam fi la nekk. Néeg bi moo tudd bayti. Ñenn ñi nag dañuy wax ni baytul xalwa la, ci des ni baytul maamoor la ko tudde, am na ñu wax ni baytul muqaddas. Waaye tuuru kër gi fi ñu tuuru néeg bi moo law ba ëmb kër gi. Kër gi lépp bayti lañ koy wax, waaye kër gi la tudde Daaru Xuddoos. Mag ci daan ko wax kër Yàlla ndax wéetaay wi. Quartier bi moo mujj nangu turu kër gi, quartier bépp léegi Daaru Xuddoos lañ koy wooye. Loolu itam dafay wane rek barkeelu lu Sëñ Tuubaa laal, ndax lu doon kër tey mujj quartier bi daanaka genn wàllu dëkk bi lépp boo ko doon seet xayma Daaru Xuddoos ci gën a yaatu ci quartier yi. Loolu lépp dafay wane rek barkeelu si bagage yi fi nekk itam di ay bagage yi boppam yoo xamante ne ni am na ci yoo xamante ne ni bi mu jógee ci géej gi nga xam ne Ndakaaru la wàcc dem Ndar, muy bagage yu àndoon ak moom, ñooy wër ba ak siwaat Daarul Mannaan, yenn bagage yi foofu la newoon. Te bagage yooyu bari na ci yoo xamante ne ni foofu la ko dencoon. Bi muy dem gànnaar da ko fa bàyyi dem gànnaar. Bagage yooyu itam am na ci yoo xamante ne ni ginnaaw buñ ko tuumaalee ni day dajale ngànnaay, ndax fi mu jaar ak tubaab bi daal jàpp nañu dana fayu. Te kër ga ñu doon jënd ay jumtukaayu Ndar muy ay lal, Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Mandumbe doon ko jëndi, te am saay-saay su ca laxasu doon ko làmb ndax ñaw giñ ko ñaw ci ay saaku, daj tànki lal yi jàpp ni lii ay bunti fetal la. Ba tax Buur Siin taxaw ca taxawaay bu am solo boobee mu ca taxaw, mooy seere sa ab as gor soo xamante ci ak njub rek nga ko xam, doonte sax bokku leen diine, doonte it lam nekk nekk ko ca, waaye li nga xam ci moom te muy dëgg nga ñeme koo wax. Waaye gis nañ la ko suñ borom faye, te noo ngi ñaan suñ borom mu dolli ko fay te dolli fay njabootam. Taxawaay bu am solo la, ab leçon itam lañ ci joxe ci nit luy seere na seere dëgg te na Yàlla tax, te bu ca farfarloo dugg, waaye na ko def rek ngir sàmm honneur am ak dignité am, lu am solo la. Ginnaaw boo xamee ne sëñ bi dem na gànnaar, daa am bagage yoo xam ne Daarul Mannaan la ko bàyyi. Mu jógee gànnaar yi dem Jolof. Bi muy dem Jolof nag am ci bagage yoo xam ne da koo jox sëñ Mor Soxna Jóob, ni koy demal Tuuba ci kër ga nga toog fa xaar ma ba àllarba. Moom itam fa tabarakallah ñu gëmee ndigal ak ni ñu mën a sàmmee waxi sëñ bi, àllarba jot mu jàpp ni àllarba ji la ko sëñ bi doon wax. 15 at toog nag fi di xaar sëñ bi ba ci àllarba yi, guddik talaata, guddik àllarba googu yi ñu ko fi indee talaata ca guddi di guddik àllarba muy foofu mu tëdd. Moo tax sëñ Moussa jox ko barab bi ni ko yaa ko war a yor, mooy jëkk a yor barabu sëñ Moussa, sëñ Tuubaa bi di ko saytu, ndax xaar googee mu doon xaar sëñ bi ba àllarba rek, ba àllarba jooju ñuy ñëw, moo tax sëñ Moussa jox ko barab ba. Sëñ bi itam ginnaaw boo xamante ne ni dem na njaareem nag ba toog, la wax ni Bagage yi nga xamante ne ni moo nekkoon Daarul Manaan, nañ ko jël indi ko fii ci kërub Daaru Xuddoos. Wax sëñ Amsatu Lo ak sëñ Masamba doomi ndeyam ji, kon nañ ko yeesalaatal kër gi. Ñu ne am na jamono yoo xam ne sëñ Masamba def na fi ay néegi kaskare yu rafet, xam daaru kaskare ko daan wax ndax rafetaay bi. Sëñ bi itam digal ko nag kenn ci bagage yi itam njaareem nañ ko roñ andi ko fii, nga xamante ne ni roñin wu ànd ak sutura lañ ko roñ andi ko fii. Kon loolu lépp dafa wane rek kër gi ni mu taqoo ak sëriñ bi, ndax ay wax ni nit boo koy topp ba fekk fu mu summiku ay bagaasam ne fa, boo fa toogee boo yàkkamtiwut yàlla da nga ko gis wala nga gis lu bokk ci moom. Moo tax bagaas yi mu yóbboon ci géej gi itam yu ci bari mi ngi fii. Benn benn jàpp ci digg ba bokk na ci demoon Gabon, ndax bagaas yi moo ko daan rojal boppam, fu mu fa jëm rek moo fay jëmee ay bagaas am. Day ci gis itam poti daa yim daan liggéey, ndax bi muy dem Gabon ne yettuloo na 3000 xalima, te bi muy ñëw yëpp jëfandikoo na ko, ndax kéemtaan gi ko suñ borom defal moom ci bind la ko defal. Moo tax mu ne karamati xattu yaddi. Daa nga ci gis itam kees yi nga xamante ni moom la liggéey, nga xam ne ci la daan def daaji encre bi nga xamante ni daana ko jëndulu, di ci bind xasida, di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Couleur bu ne la daan am nag, day am couleur bu violet, am couleur bu xonq, am couleur bu verte, benn bu ci nekk itam lam koy soxlawoo. Su àggee ci turu yonent bi da koy bind mu ràññi ko, ndax fonk gum fonk yonent bi. Mu daa wax ne zayantu nasmiya bi dikril muntaqa wa attaqi bihi kulla tiqa.
Bayti nekkee ci Daaru Xuddoos barabu ziyaar la, barab bu fees dell ak ay njariñ. Moo tax taalibe yi dañu bàyyi ko fu ne ngir ñëw di ko ziyaar ak sàkku ci njariñ yooyu le.
Kër la goo xamante ni këru barkeelu la, kër la it goo xam ne këru cosaan la. Ginnaaw bi nag ki mag ci ay doomam di Cheikh Mouhamadul Moustapha jëkk ko wootu gannaawam moo sañ ci kër gi. Sëñ Moussa gentub sëñ Tuubaa la dëkke, moom gentub sëñ Tuubaa la dëkke, di dundal kër gi. Barab bi ci gannaaw itam néeg sëñ Tuubaa, mag ñi daan ko wax naan ndiggante. Mu waxoon ni itam ni ñi ko toppoon ca Gabon joxoon ko boppam te du ñu doomu aadama, ñenn ñi fii la leen dalal, mooy bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Nga xam ni barab bi daal barab bu barkeelu la. Seeb la nag daan wax ni ñëw Tuubaa ba wàññi ko te duggoo ci biir kër gi, nee na mook nga jubul néeg muri rido ba wàññi ko ñooyam. Seeb xaw yi daan wax ni jagle gi kër gi am, kër Sëñ Tuubaa yëpp am nay jagle, mooy foo ci dem ñu jéggal la, waaye gii nag boo ne maa ngi koy siyaare ci moom suñ borom jéggal la, ndax daa bokk ci jumtukaay yi Sëñ Tuubaa doon liggéeyal la boromam. Te Sëñ Tuubaa barab ba mu sanc moom am na réseau, ndax jaamu yàlla dong la fa xemem, du leneen loo xamante ni jaral na ko dem ci barab, waaye fu mu xool suuf sa xeemeem ko, ndax loola da cee wane rek ci bi muy dem gànnaar, nga xam ne su gisee beeñ bi foofu nga xamante ni ngelaw da koy foog, beeñ bi set wecc, day wàcc gëléem gi julli fa ñaari rakka door a jàll. Nga xamante ni naar bi ko Cheikh Sidiya boole loon mu di ko mujj yóbbu, naar bi daa mujj comprendre ko ba ci ay xur la koy jaarale, ay xur yoo xamante ni day am ndox ak ñaar, ndax sëñ bi fu mu gisee suuf sa daa ko fii moom neex naa jaamoo yàlla, day yeesal gëléem gi wàcc julli fa ñaari rakka door a àndaat. Ki nga xam ne nag lii moom buñ ko jàppoo moom xamul kañ lay ak gànnaar, nga xam ne day mujj di ko jaarale ci xur yi ak kii. Loolu day gis ni barab bi barab bu am réseau la, benn buntu la ci buntu yërmande yi nga xamante ni suñ borom ubbil na ko jaam ñi ci kaw suuf, te Sëñ Tuubaa yërmande jaam ñi rek moo ko fi bàyyoon. Fii daal mën nañu moom màggal 18 safar moom mënu su ko tudd te tuddoon kërug Daaru Xuddoos gi, ndax fii la engagement bi jóge, fii itam la waaje dem Mbàkke Bari Jolof door a dem ci liggéey bu sori boobee. Boobee nag ba 1927 keroog bi ko Sëñ Moussa di indiwaat fee mu tëdd, moom jaarut Tuuba, tànkam tegu fi, te loolu fanweeri at la ak ñett, moo doon natt bu rëy rëy boo xamante ne ab natt gënu koo diis, waaye nag lam ci jëlee fa tabaarakallah alhamdulilah, moo tax suñu borom defal ko ci loo xamante ni nii mosu koo may ab jaam. Moo tax nga wax ni Sëñ Tuubaa mooy kiimaanu yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf, ndax xudratu ak iraada day alali suñu borom, waaye feeñ na ci jëmmi Sëñ Tuubaa noo xamante ni feeñut ci la, ndax woote bi yàggut de, Waaye yaatu na te it fa tabarakallah doy na kiimaan, te li mu am bari na yonent yi fi jaar yoo xamante ni amuñu ko, ndax Alxuraan a ngi nettali ni Nooxan labisa fi xawmi alfu sannatin illa xamsiina aman. Yonent Yàlla Loot woote, yonent Yàlla Noox woote na 1000 at yu manqué 50, te aw nitam keroog ba mu ñàkkee pexe ñoom suñu borom dañu ko yettal gaal, gaal gun yett ca la leen dajale ñoom ñëpp. Kon mbooloo mu bëriwul. Sëñ Tuubaa bi mu wanee gannaaw ak léegi ci 100 at la toll, te gis nañ woote bi daj na, mi ngi fépp. Fii ko unaadi kullal biladi lakin unaadi kullal ibadi. Ñaan suñu defoon borom defal nu barke, defal nu tawfiq ba lu sëñ bi yéene yàlla nañ ci jot. Li mu yéene ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ci jot. Li nu bëgg ci moom yàlla nañ suñu borom jotale. Barakatu Cheikhul Khadim.
Cheikh Ahmadou Bamba bi mu génnee Touba ci jamono yooyu ngir dem ci liggéey bi nga xam ne ci la soobu woon, tegaatul tànkam ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba ba keroog muy wujji boroomam ci guddik 20 fan ci Muharram atu 1336 ginnaaw gàddaay gi, dëppoo woon ak 1927.
Màggalu 18 safar mooy bésub cant boo xamante ni Sëriñ Touba moo ko woote ngir wax ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la, bu bis bi ñëwee nag ma ci sant la Yàlla, ngir ni sun borom defal na ko ci loo xamante ni cantuk boppam xeeb na ko ci,